Très chers internautes de Zarak Vision, ñu ngi leen nuyu. Tey ñu ngi seet si ko am te kenn doot ko présenté ci làmb, rawatina ci làmb Géejawaay. Donc bu ñu faral di wax mu dëgg nit koo xam te ne tey c'est une grande personnalité, waaw, nekk ko xam te ne Waalo la cosaanoo, yàgg gunge ay champion ba ñu dégg daali, ku ci mel ni Balla Gaye 2 yàgg na ko gunge ba mu dégg daali, am fi tàkkusaan bu ne. Bu loolu weesoo, mu am taxawaay bu am te ne biir Géejawaay ñëpp la bokk uuf daal leen njabootee, mu nekk Père Diaw. Père Diaw, liggéeyam ci Géejawaay ci wàllu làmb, ci wàllu sport de manière générale, kenn doot ko présenté. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, parce que gëjoon na génn. Lan moo waral gëj a génn boobu ak actuellement làmb Géejawaay fi mu toll? Détails yi bëri na ci ak polémique. Ñu waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu. Père, ñu bàyyi la nga nuyoo ak bokk internet yi.
Waa Thiandoum, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal, di wax ni yow suma doom nga. Man gëj naa wax ci chute yi. Bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suma ñaari waajur, maa ngi sant Maodo Alaaji Malick suma sëriñ, di sant sëriñ Babacar Sy, di ñaan suñu xalifa général, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ko, di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal waa Touba, di ñaanal Laayeen yi, di ñaanal ñëpp, di wax ni réew mi yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Kon daan ñaan naa ba ñaanal chrétien yi, di wax ni élection yi ñu jublu nañ ci dugg bisimilah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina, te di wax ni réew mi jàmm rek moo fi xej. Kon Thiandoum, suma question mooy, avant may démarrer, maa ngi jégalu suma njaboot bu baax a baax, ndax koo gis ku nekk am na ndey, am na baay, am na ay soxna, am na ay doom. Sama njabootu bopp nag, di sama njabootu deret, ñoom li leen gënal mooy ma génn ci làmb, ndax dañu xam ne yàgg naa ci làmb, am coono ci làmb, te nekkatuma xale. Bis bi ne ñu dëkkal ci sama nopp: "Papa, génnal ci làmb ji." Mais li tax mënumaa génn ci làmb bi, Yàlla ak yonent bi wee ak suma ñaari waajur, bare na lu ma am ci àdduna, làmb moo ma ko jox. Làmb moo tax ma siiw, làmb moo tax ñu xam ma, làmb moom lañ ma xamee fii ci biir Géejawaay ak ci réew mi. Kon làmb bu doon jëmm, suma xarit la, bu ma ko feccee kóllëre day demee neneen. Loolu rek moo ma bàyyi ci làmb. Mais maa ngi jégalu sama njabootu deret, di jégalu njaboot gi nga xam ne dama leen jabooti fii ci biir Géejawaay, xam ne coono yi may daj metti na leen. Chaque jour ñu may xamal ni ma: "Père, da nga war a génn ci làmb." Waaye wolof dafay léeb ni àll lu fa ñuul moo di bi ñàkk. Le fait que maa fi sës di magu ñiy dund ci làmb yépp ci biir Géejawaay, mënuma lu dul jàppale xale yi ba ci kanam a kanam. Thiandoum, ma nga laaj ma leneen.
Loolu yaakaar naa loolu den ci ñëw ci kanam, mais ñu nemmeeku ni mun nañu mois yi ñu weesu da nga xaw a raar ci média yi, gëj nga def ay sorties. Lan moo waral lool?
Waaw, xam nga, maanaam man bu Géejawaay xewlee rek, il faut ma def sortie. Mais mënuma nekk élément boo xam ne di kilifa fii ci biir Géejawaay, di kilifa ci làmb ak ñi chute yu bare, jamono bu nekk rek ñu di ma këpp ay micro may wax. Loolu nanguwuma ko, suma njaboot nanguwuñ ko, samay bokk nanguwuñ ko, sportu làmb sax nanguwul loolu. Da ngay bàyyi ba wax jot nga wax. Li taxoon ma nëbbatu mooy sama doom ji, Yàlla dafa dogal mu amoon contrat ak Bombardier. Bi làmb ji jubsee wax na, mais bi nga xamee ni làmb ji sore na, jamono bi passé sax dem naa ci stade yi doon seetaan benn làmb, am ku may waxtaanal ba au dernier moment mu posé ma question immédiatement, ndax bu ni ma woon danaa la laaj lu jëm ci diggante Balla Gaye ak Gris, booba danaa jël question bi waaj ko.
Loolu naa ci ñëw ci kanam.
Waa kon ci kàttanu Yàlla rek ma wax la ni la dara taxul ma raar ci làmb lu bu Balla Gaye xewlee wala waa Guédiawaye xewle. Su ñu demee ba làmb ji jub si, au dernier moment ñu def suñuy réglage, li ma ci mën a jàllale ma jàllale ko, li ma ciy nëbb ma nëbb ko ci. Thiandoum, ba ci kanam.
Tey bu ñu nee Père Diaw, kon ñu ko waxee samay ndorte kàddu rek, kenn doot la présenté ci Géejawaay. Sa taxawaay, mun nañ sa tur sax dafa liyeew ak histoire làmb Géejawaay. Tey li nga xam te ne dund nga ak sa doom Balla Gaye ak champion nekk Géejawaay ci wàllu làmb, tey boo ci ñëw, yan moment ñoo ci gën a neex?
Waa xam nga, ñun dañuy sant Yàlla, di ñaanal suñu kilifa yi jiitu. Du ma mën a lim ñëpp, mais mboolam mbër mu nekkoon Géejawaay rek, di mbër mu mag te jiitu, maa ngi ñaan Yàlla jéggal la. Waaye du ma fàtte suma mag ji nga xam ni ñoo àndoon ci liggéey bi, muy Balla Gaye numéro 1. Ku ne xam na ni bi ñu fermé école bi, daf ma ñëwoon talal loxo, ñu ànd ci 20 000 francs, Di góorgóorlu, di góorgóorlu ba roi des arènes bokk ci jëkk dugg ci banlieue bi, Balla Gaye dugal ko fi. Kon loolu rek moo ma lié woon ak làmb, moo ma lié woon ak Balla Gaye. Di ñaan bépp mbër mag bu fi jógee rek, Yàlla na la Yàlla jéggal. Te di wax ni àll lu fa ñuul moo di ñàkk. Man làmb bu doon sama sago dama ciy reculer, mais di fait que Guédiawaye Yàlla dogal na du Europe du Asie, ci réewu Europe yi ñu bare dañ may woo téléphone: "Père Diaw, gëj nañ laa dégg, lan moo tax ma dégg ñu ne da nga bëgg génn ci làmb?" Làmb bu ma ci bëggee génnit, làmb moom moo ma nangu ta bàyyi, njabootu Guédiawaye nanguwuñ maa bàyyi, sama doom yi di bëri nanguwuñ maa bàyyi, dirigeant yu mel ni ñoom Aziz Ndiaye nanguwuñ maa bàyyi. Kon làmb dama ciy des rek di pousse sama rakk ji, sama doom ji, ba Yàlla dogal mu génn ci làmb. Su boobaa danaa mën a def déclaration, ñaan ñu may ma ma noppalu ba beneen mama càndu ba nga laaj ma leneen.
Sa digganteeg sa doom Balla Gaye 2, yan tàkkusaan yoo xam te ni marqué na la, dootoo ko fàtte?
Xam nga Balla Gaye moom, gox bu ne bëgg na ko am, gox yëpp am nañu ay mbër, mais en réalité gox bu ne bëgg na am Balla Gaye, ndax dafa di jàmbaar, man bis defal nu lu nekk. Balla Gaye daal, depuis mu takk ngemb di bëre ak tey, masuma am benn bis bu ma metti ci moom, ndax Yàlla moo yor dogal yi, di dogal di ko may ay ndam. Masoo gis ñu daan Balla Gaye nga jël sama image ma wax safaan, ndax man ñëpp ma bokk Géejawaay nag laa bokk. Kon li ma war mooy may wax lu baax te di ko def. Di wax rek ni Balla Gaye daal gàcce ngaalaama, bis bi ne indil nañ ko mbégte bu ne jox nañu ko. Keroog gi nga xamee ni daan na Yékini, keroog bu defoon déclaration ni bàyyi na làmb, kon fierté la ñuy am. Mais li ko tax mu des ci làmb ji ba léegi, bëgg na ku ko relever défi bi, gérer li nga xam ni moom la Géejawaay yor muy ci wàllu làmb, ñoom Lac de Guiers et cetera, ñoom ñëpp ñu ngi bay seen waar. Mais daal ma lay wax ni sama digganteeg sama doom ji dara mënu ci ñaaw te dara du ci ñaaw. Jàmbaar la, mësta bëri ñu ne accam. Ndam nag Yàlla moo koy joxe, Yàlla doon na ko jox ay ndam ba mu egsi ci Bombardier, première sortie mu ñàkk ko. Càndum daal bu ñu duggee ba ci biir waxtaan wi dinañu gën a yaatal ba ci kanam.
Nga nekk ci ëllu làmb, ñëpp jox la cër. Tey làmb joo ñëw rek atterrir, ñëpp ni Père Diaw mi ngi ni daal lay wekk, am fu ñu la teg. Loolu lañ moo la ko may?
Waa, li ma ko may mooy bi ma duggee ci làmb en 1973 à nos jours, dama sauvegarder sama ngar mi, ndax man nit ñi ngi naan garmi lañu, mais man sama ngar mi laa xam, ndax surtout Yoro Jaw la. Ndax ca démb làmb buur yi ñoo ko doon créé, sama maam dafa daan bëriloo ay dagam, ñi ci man ñooy nekk garde corps yi gën a rapproché wu ci moom. Yàlla dogal làmb nekk lu yàgg ci réew mi, nekk suñu sport national. Ma doon na ko ndax sama maam bëre na, suma baay bëre na. Bi ma jógee Waalo en 1973, tous les jours bu may waxtaan, à tout moment, kon à tout moment bu may wax ci làmb rek dama naan 73 à nos jours maa ngi ci làmb. Keroog bi ma jógee Waalo ñëw Ndakaaru ak tey maa ngi dund làmb. Kon làmb suma nation la, suma bëgg-bëgg la. Làmb defal na ma lu nekk. Làmb tax na àdduna bi xam na xam ma, làmb tax na ñu weg ma, te bëgguma wax lu ñaaw ci làmb. Su ma naree wax ci benn site lu ñaaw rek damay noppi. Kon li tax ñëpp weg ma, naw ma, site yi ku ma seen ñëw bëgg wax loo ma, dañu xam ne borom xam-xam bu mag laa, bu yàgg ci làmb te di def lu baax te di ko wax. Loolu rek moo waral nit ñi jox ma boobu cër. May ñaan Yàlla mi ma ko defal jàpp ci daraja Yonent bi ba ci kanam.
Wax nga sànq ci say kàddu, sa njaboot yëpp dañ la ñaan bëgg nga noppalu ko bàyyi làmb, mais mu mel ni tey amour ak passion bi nga am ci làmb moo la ci bàyyi, parce que su ma juumul diggante Sa Thiès ak Moussa Ndoye bi ngay fël fël di ànd ak moom, ñu bëri la jaaxal, parce que ñëpp jaakaroon nañu bàyyi nga.
Waaw, xam nga moment bi may ñëw ci combat Sa Thiès bi, booba Balla Gaye dafa voyagé, Aziz nekku fi, Baye nekku fi, Double Less feebar, Sa Thiès ñu daanoon ko, mu ñëw ci làmb ji. Li ma war mooy ma takk sama ndigg, taxawaay bépp taxawaay boo xam ni moom lañ ko war a taxaw. Keroog dàll wi nga xam ni moom laa yoroon, dama ko ase ndox mi ba dàll wi dagg. Man jàppalewu ma Sa Thiès, jàppalewu ma Balla Gaye, man Géejawaay moo ma ñor. Bu may sonn, gàccey Balla Gaye moo tax may sonn. Bu may sonn, gàccey Sa Thiès mooy tax may sonn. Bu may sonn, gàccey waa Géejawaay mooy tax may sonn. Heure bu ñu xewlee damay takk sama ndigg ànd ak ñoom ba mu jeex, te xam ni Géejawaay gii ma ñëw, Yàlla indi ma fi. Li tax ma war a sonn mooy ndamal Géejawaay rek moo ma tax di sonn. Càndum daal loolu laa la mën a wax ba nga laaj ma leneen.
Père, takk ndigg bi tamit ñu bëri jaaxal na leen de, ci feem yi la bokk wala ay tegtal?
Non, du feem, c'est-à-dire souvent di fekk damay yor ay yére olof, te yére yi ma bañ dox mu fakasal ma, moo waral su may ñëw danaa jéem a wut lu ma takk ci suma ndigg. Slogan la nag, ndax léegi ñiy takk seen ndigg bare na, ndax bare na lu ma révélé ci làmb loo xam ne vraiment su ma ko defee ba kol gu weex gii xam ne contre Bombardier ak Balla Gaye bi ma ko jëndee takk ci suma Suma kaw takk suma ndigg. Beneen dimanche bi gis naa yeneen mbër yi am combat, dirigeant yëpp ku ñu ne dem jëndi kol. Kon ki nga xam ni moo liggéey kol, maanaam société bi liggéey kol, waroon na ma mën a sponsoriser. Man daal nit laa koo xam ne jamono bu ne maa ngi def ay slogan, mais ci slogan yu baax rek laa bëgg dox càndum ba ci kanam.
Géejawaay am ñoo xam te ne dañ leen tuddee ay dirigeant, ñu am benn taxawaay ci làmb, di taxaw xale yi, di leen jàppale ci seen i bis, ku ci mel ni Aziz Ndiaye, ku ci mel ni Andaw Ndiaye, ku ci mel ni Pape Mama, Moussa Fall ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu lan la ñuy représenté fi mu toll nii ci Géejawaay?
Waa, fierté bi ma am mooy loolu nga ma laaj. Souvent damay dégg ñuy wax ay 100 %, dañu bëgg dajale waa Géejawaay 300 %. Loolu ñun dépassé nañu loolu, ndax Géejawaay gisuma lu fi am lu tax ñuy dajalewaat, ndax dajaloo nañu dajaloowaat, te li ñuy dajaloo mënta sotti, ndax làmb moo fiir. Ñun ñëpp noo bokki Géejawaay, école de lutte yi ak écrit yi, ñun ñëpp ñoo bokki Géejawaay, mais ku ci nekk da nga war a toog ci école bi ngay jànge, ndax mënoo nekk élève boo xam ni da nga bëgg a jëlee cours école 15, bëgg a xam li nekk école 16. Loolu mënu ne. Géejawaay nag moo nu ëmb, muy Balla Gaye suma njaboot la, Lac de Guiers suma njaboot la, Guy gi suma njaboot la, Marley suma njaboot la. Bépp mbër muy takk ngemb fii au niveau du Géejawaay rek, nun noo bokk ndey, noo bokk baay. Mais problème mu rassemblement boobu ñuy wax, ñun dépassé nañu loolu, dépassé nañu di dajaloo naan dañuy jubaleeg dañuy xuloo. Xuloo amu fi, ñàkk déggoo rek moo fi am entre Lac de Guiers ak Balla Gaye. Non, seen diggante képp ku ci dugg da nga ciy des, ndax seen carrière jeex na ba pare. Balla Gaye lu mën a xew dootul def 10 ans ci làmb ji, Lac de Guiers lu mën a xew dootul def 10 ans ci làmb ji. Te bi mu méttee dañ doon jàppalante, jàppalante boobu mooy dox ba léegi. Te lépp lu yàqu rek, suite yi ak ñi nuy laaj ñoo ko yàq.
Ñàkk déggoo bi, lan nga jàpp ne moo ko waral?
Ñàkk déggoo amul. Balla Gaye mu ngi école de lutte Balla Gaye, Lac de Guiers mu ngi école de lutte Waalo, écrit Waalo, mais Géejawaay la ñu bokk. Kenn ku ne xool fi la doy nga dem yokki fa sa xam-xam. Balla Gaye professionnel la, Lac de Guiers professionnel la. Lac de Guiers bi mu naan Balla Gaye ne ñëw ñu liggéey, bi muy wax wax jooju, su ko leeral nu loolu lay jur, mu woo ko téléphone, ndax Balla Gaye su amee combat, Lac de Guiers day déplacé wu ñëw jàppale ko. Balla Gaye bu amee combat, Lac de Guiers day dem jàppale ji ko. Kon Lac de Guiers ak Balla Gaye ñu ngi jàppalante jamono bu nekk. Te as gor day wax lu baax, as gor day defar, as gor day wax lu baax, as gor day defar.
Mais Père, Lac de Guiers bi mu defee sortie bi, coow li bëri ci, ñu naan waruloon waxee noonu. Kàddu yi, nan nga gisee kàddu yi mu yëkkati?
En réalité nit ñi ñoo ma ko wax, ndax am na image yoo xam ne du ma ko seetaan ba mu jeex. Lac de Guiers ak Balla Gaye ak mbër yi nekk Guédiawaye, guy gi, ñoom ñëpp benn la ñu, mais dañu am benn danger bu nekk ci ñoom, muy Balla Gaye. Dañu war a moytu heure bu ñu amee bis, xale yi ñëw jàppale leen, bu seen bis jàllee ñu dem toog seen kër. Lac de Guiers ñoom li ñu war a bàyyi mooy bu ñu amee bis, xale yi ñëw jàppale leen, bu bis bi passé ñu dem toog seen kër. Xam-xam bi nga xam ne moom la leen mag ñi jox, nañ ko delloo si. Te Balla Gaye numéro 2, su combat bi jàllee, damay ñaan nga dellu si fi, ndax Balla Gaye du ma ko weer, Balla Gaye du ma ko yàq. Balla Gaye sama doomu deret. Balla Gaye, képp koo xam ne jog nga pour dox suñu diggante, moom sax du la tontu, ndax Double Less mii bàyyam mas na jàkkaarloog man ni ma: "Jaw, maa ngi lay balu àq coono bi ngay daj ci suma njaboot." Balla Gaye mbër mu baax la, mbër mu gole gore la, mbër mu dul détail la. Sama doomu bopp la, ndax damay dox di dem ñu ni Jaw bu Balla Gaye ngi ne. Waa kon man ban intérêt laa am pour war a mën a toog rek jël ci suma làmmiñ bëgg wax Balla Gaye dara? Kooku weer sama bopp paaseetu ko. Balla Gaye duma ko mas a weer, ndax xaw ma ci moom lu ma koy weere. Fulla laa xam ci moom, fayda, gore, góorgóorlu, yor njabootam, yor ay bokkam, représenté Guédiawaye. May kilifa ci biir Guédiawaye, kilifa maanaam Guédiawaye am na ñu nekkoon sama kilifa ci wàllu làmb, mais bu ñu waxantee dëgg, man cër Yàllaa ma ko jox, nit du ma ko jox. Cër bi ma Yàlla jox, borom xam-xam yi nekk Guédiawaye yëpp dañ ko nangu, te Guédiawaye amul kenn ku fi nekk contre ma. Non, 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 non. Souvent di ngeen dégg ay débat, ñoo ñëpp sama njaboot lañu, du ma tudd tur. Ñoom am nañu droit tooñ ma, même su ma juumee nañu dal ci suma kaw, permettre naa leen ko, mais man awma droit di leen tontu, ndax sama njaboot lañu. Damay jàppanteeg sumay jabar, damay jàppanteeg sumay doom. Kon ñi ma séqal milieu làmb dañ ma war a tooñ, mais képp ku ma ci tooñ man jéggal naa la, te ñu continuer di ma tooñ, ndax ñoom xej nañ ci man, mais man xejuma ci ñoom. Awma droit di détail ci kenn di wax lu baax.
Uuf naa leen ñoom ñëpp, na ñëpp di rafetal, ndax Géejawaay bi ngi jëm ci bis boo xam ni bis boobu ñoom Lac de Guiers dinañu ñëw, ñoom Marley dinañu ñëw, mais li amoon dootul am. Donc bëgg nga laaj ma lan moo amoon.
Lan moo xewoon bii passé?
Combat bii passé, di nga sañ sa jël sa yére def ci sa xaalis, ànd ak tafukat mu tafu la. Combat bii passé dañ nu tafu, dañ nu rax, bruit bi bare, kenn ku nekk ñëw, muy bisu làmb. Nun mënuñu wax kenn dara, ndax ñi ñëwoon ñëpp yéene la ñu ñëwee. Waaye nag ñu ngi leen di ñaan nañu toog ci kaw tribune bi te ñaanal ñu Yàlla. Te combat Balla Gaye bii, képp koo xam ne bokkuloo école de lutte Balla Gaye, doo ci dirigeant yi, cumbikaay ba doo fa teg sa tànk si kàttanu Yàlla. Lu ma wax moom la Aziz di def, lu ma wax moom la Baye di def, lu ma wax moom la Balla Gaye di def. Te Balla Gaye, maa ngi lay wax ni na nga def faire attention bu baax ci ñii nga xam ni ñu ngi ñëw ci sa kër bëgg la tàggaleeg ñi nga xam ni li nga doon ñoo la ko def. Adama Ngom, na nga ko téye ak sa fukki loxo, téye nga ko, mais nga gën ko téye. Na nga téye Thierno Gueye sa fukki loxo te gën koo téye. Na nga téye Tafa Buuju, na nga téye Lamine Golo, na nga téye Maguette Seck, na nga téye Mbës, na nga téye mbër yu ndaw yi, na nga téye ba téye mbër yi dekkul ci école bi. Balla Gaye, man moom laa lay conseiller actuellement. Ëpp nga maire, ëpp nga lu nekk, ndax li ngay drainer maire mënu koo drainer, li ngay drainer ab député mënu koo drainer. Géejawaay yëpp dañ laa jox xol, jox la bët. Kon na nga def faire attention ci ñi nga xam ni heure bu ñu ñëwee ñu nga lay tàggaleeg nit ñi. Tudduma benn nur tur, joxuñu ma kenn. Bu dee mboolem ku dëkk Géejawaay taxul may wax. Géejawaay ñëpp sama njaboot lañu. Wax ji sànniwuma kenn xeer. Dama bëgg Balla gën a yaatal dënnam, gën a muñal nit ñi, gën a jàppale nit ñi. Te mbooloom ku mu xalaat ni yoreel na la àq, mu woo la fii ci biir Géejawaay, balu la àq, woo la ci téléphone, ñaan loola Yàlla, ñu ñaanal ko pour bis bii nu jëm. Bis bu diis la, te li ko war a indi mooy ñu jàmmoo, boole suñu doole, wax jàmm, def jàmm pour gagner combat bi. Ba nga laaj ma leneen.
Waaw père, sànq wax nga ci 100% Géejawaay bi ni yéen dépassé ngeen foo leen di boolee ñi nga xam te ne ñooy seen njaboot, parce que yéen a njëkk a booloo. Mais gis nañ ko ci mel ni waa Parcelles, waa Pikine, ñi ngi jëmmal seen 100% di ko gën a ñoŋal. Tey doomu Géejawaay ñëpp, demande bu ñuy def, c'est une demande générale, mooy yéen mag ñi ban taxawaay ngeen ci mën a am pour ngeen am 100% boobu te ne day wéy ba ñu am ay détails?
Xam nga, détail passé wul. Pikine def seen 200% nga ciy détail, lu dul ñaanal leen Yàlla. Parcelles def seen 200% ngay détail. Li ñoom Modou Lo def dafa rafet ba dafa ëpp. Li waa Pikine def dafa rafet ba dafa ëpp. Mais fii la ñu fekk Géejawaay. Waa Pikine jàmm la ñu yéene waa Géejawaay, waa Parcelles jàmm la ñu yéene waa Géejawaay. Kun ñun waa Géejawaay rafetaloon nañu kaddu yi, nañ ko gën a rafetal. May wax ni dajaloo di réunion ak ay juboo, loolu amu fi. Aziz mi nga xam ne Yàlla dogal na, même bu ko yeneen dirigeants yi magee, gis nañu coono ba muy daj ci làmb ba ñu jiital ko. Baye Ndiaye, ku ne xam na li muy daj, ku ci ne xam na ni seen occupation, seen wàllu liggéey, wallaay taluñu làmb. Waaye Géejawaay gii ñu juddoo la ñu xamul nañ koy def, Balla Gaye la ñu xamul nañ koy def. Ba tax na bu bis baa Baye day takk ndigam. Aziz, li ko Yàlla di def yëpp kilifa, du tere mu dindi dara jaam ñëw ànd ak Balla Gaye, ndax maire yi nekk Géejawaay, mag ñi nekk Géejawaay, ndaw yi nekk Géejawaay, doomu Géejawaay yi nekk ci banlieue bi, à travers le monde, bis boobu ku ci doon liggéey doo xam looy liggéey. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Pape Mama Fall an ndaw nu mu tudd Bare Gueye, Cheikh Mbacke Gueye, Omar Gueye doomu Jibi Gueye, ñi ma mën a tudd ak ñi ma mënta tudd, Baye Ndiaye, Aziz, Moussa Fall bu Sa Thiès, ak dirigeant yi nga xam ni mën naa leen a fàtte, Pape Dioum, Ibou Dioum, London Music bi nga xam ni carrière Balla Gaye lu bëree bëri fii la ko defee. Te ma lay ñaan càndum, lii ma wax dara ñaaw ci, nga bañ cee dagg leen. Lépp loo xam ni mooy defar li tax ma woo la, da nga nekk doomu Géejawaay bu mag a mag di jàmbaar. Moo tax bi may woote pour waxtaan, mën naa woo siit yëpp, samay xarit lañu, waaye bay ci sa wewu tànk. Loolu moo tax ma woo la, di la wax ni Géejawaay xuloo ma su fi am ba ñu ñuy jubale. Ñun ñëpp noo nekk benn, te ku ñëw la set ci làmb ji xam ni Géejawaay yàgg na noo nekk bloc. Léegi téléphone mën na rassembler. Téléphone bii ñun wootante nañu ba li ñaawoon ñu defar ko ba dara ñaawul. Kon daal waa Géejawaay ngi dajaloo ci benn kër di waxtaan. Loolu Ku ko bëgg a gis doo ko gis, wala man fu ñu koy defee man Jaw du ma ko fekk. Maa ngi wax Thiandoum daal di la déglu ba nga laaj ma yeneen question.
Alors fan yi ñu wees sànq junj nga ko, nga am benn sorte bu am te ne defoon nga ko, coow li bëri ci polémique yi daal ci bëri ba sa njaboot sax, comme ni ko waxee sànq, am ñoo xam te ne dal nañ ci sa kaw ni père warul waxee nii, père li mu wax, coow li bëri woon na ci biir Géejawaay. Tey boo ñëwaat ci kàddu yooyu.
Mais Thiandoum, kàddu yooyu wax naa ci, dama ñëw ci làmba ji di révéler au dernier moment. Nit du préparé jëm ci xare di wax dama yor paaka wala jaasi wala fetal. Ki ma doon laaj daf ma bëgg laaj nan ngeen di waaje. Ku waaj ba doon roi des arènes, pour quelle raison ngay wax sa waaj? Ñun dépassé nañu waaj. Ñun lu ñu dal ci làmb Yàlla moo ko dogal. Kon ba ma ñëwee ca làmba ji mu ni ma laaj, ma ne ko du ma wax ci combat boobu, tudduma ñaari turu mbër yëpp. Kon ñi ko jël di ko polémiquer sama njaboot lañu. Ñooñu nañu continuer di ma tooñ, ndax dañ ma war a tooñ, ndax ñoom xej nañ ci man te man xejuma ci ñoom, te lu rafet rek lañ ci bëgg. Thiandoum, ba nga laaj ma leneen.
Est-ce que nekkul ton anam bi ko père waxee, wax ji dafa xaw a dëgër, moo tax nit ñi seen xel xaw a ñaaw?
Mais man dama di góor et puis dama bare doole. Su may wax da nga xam ni góor ay wax. Su fekkee ni sama wax dafa dëgër, kon lii nga ma enregistré sax dafa dëgër. Ma lay wax rek ni li ma ci wax doy na. Man dama ñëw pour defar. Dara méttiw ma, lenn rek laay bañ: dajeeg Balla Gaye 1 yowmal xiyam, mu di ma laaj: "Jaw de, la ma la bàyyee loon, bàyyee ko njaboot gi, nga mag ca, lu tax nga seetaan ko ba nii?" May dellu di nuyu Double Less numéro 2, di nuyu Elton, di gërëm Sococim. Wax ju intéressant moom laa lay wax. Sococim maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal Yàlla, ndax Tëngéej la jóge woon ñëw di jàng ci bëri ci école de lutte Balla Gaye. Tëngéej am école de lutte, am ay écrit, mais ci ngorom ak ngarmeem bi nu Sococim jàppee ba léegi bàyyiwuñu. Maa ngi ñaan Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak Balla Gaye, Sococim nañ ko delloo cëram, nañu ko jàppale ci làmb, mu ay journée di ko bëre. Bu ko neexoon bàyyi ñu, mais Sococim xolam seeni biir Géejawaay. Maa ngi ñaan Sococim, lépp looy yóotu ci làmb, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di ñaanal waa Tëngéej yëpp, di ñaanal mbër yi fa ne, di ñaanal dirigeant yi, di ñaanal waajuru Sococim, ndeyam ak baayam, di ñaanal ay bokkam, te di leen wax ñu ñun waa Géejawaay kontaan nañ ci Sococim. Balla Gaye ko indi woon numéro 1 ci école de lutte Balla Gaye, waruñu benn yoon. Kon gàcce ngaalaama Sococim. Di wax rek ni Sococim, Yàlla miy jàppale, Yàlla na la Yàlla jàppale. Nii nga taxawoo Balla Gaye, ñu ngi la ciy sant te di la ci gërëm te di la wax ni as gor nga. Jërëjëf.
Wax nga sànq Père Balla, donc ndem si Yàlla si bàyyi la ak njaboot. Njaboot googu mun nañ nekk njabootu école bi. Jamono ji mu bëri ay coow, ay wax yu sew. Coow yooyu nan nga ko gisee?
Xam nga, xale yoo gis ay mag moo leen di diriger. Coow li nga xam ni moom ngay dégg te du ma détail ni coow li fii la ne. Coow lu mën a nekk fii ci biir Guédiawaye rek, ay xale lañu, expérience bi moo des. Nañu continuer. Mag ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon indi Guédiawaye ba fii, ñuy ñëw di leen laaj ay xalaat, ñu di leen ko jox. Te maa ngi wax ci problème mu entraîneur, di wax ci entraîneur yëpp nag, du ma tudd benn turu entraîneur. Un entraîneur dafa war a dem jàngi lan mooy entraîneur. Pour nga nekk entraîneur, da ngay am xol bu yaatu, da ngay muñ, da ngay yaatal, da ngay rassembler. Surtout yow ma benn entraîneur. Entraîneur yi am expérience su boot te di muñ te di dajale, yor jukkay kenaar, ñooñu maa ngi leen di féliciter. Ñi amagul expérience bi, maa ngi leen di wax ñu yaatal. Ay nit boo leen dajalee, da ngay yor ñeenti nopp. Lu la nit wax nga accepté ko te doo nettali te di dajale. Loolu mooy niveau entraîneur. Kon conseil bi mooy maa ngi jox entraîneur yi yor mbër yi yëpp ñu gën a muñal mbër yi, ndax nit bu demee ba am 20 ans, soo ko bëggee yar rek day indi coow. Kon niveau entraîneur u mbër lu doy waar la, mbër lu naq dee yor la, te mbër yi ni ñuy soppikoo nañ ko bàyyi. Toujours damay wax ni réew mi amuñu fi dara. Mbër mu ci am bis fii ak demoo ci stade bi, tous sotti ko say gàllaaj, ñëw ba ci biir terrain bi, def say dernier conseil. Benn weñ la ñuy sex bu ñuy wax soufflé. Arbitre bi ne la moo leen di boole, moo leen di tàggale, bëri leen ko ci ngor, mu jeex ci ngor. Kon nag moment boobu, diggante bi bu ci mbër mi dóoree mbër, mën nañ ko aj. Kon làmb mbiram yàggul, nañu lépp di rafetal. Kuy dem ci mbër yi di toog ak ñoom di la wax wax ju rafet, ku dem ci école yi di wax wax ju rafet. Man daal Jaw ba mu mënul dajale di wax lu rafet, damay noppi. Kon daal ma wax la ni la école de lutte yëpp laay wax, dirigeant ya fa ne, entraîneur ya fa ne, nañuy wax lu rafet te di ko def pour làmb mën a dem ci kanam. Thiandoum, ba nga laaj ma leneen.
Mais père, école lutte Balla Gaye, comme ni ñu ko waxee rek, ni mu toll ak li ñu jot a def ci làmb ak li muy représenté ci làmb, est-ce que jiite ko nekk entraîneur am yomb na, yomb na attan?
Waaw, actuellement xam nga Balla Gaye, école de lutte Balla Gaye, Bon, Balla Gaye toujours daf koy wax, boo gisee sax ci diggante ak Lac de Guiers, foofu mu waxee du wax ju ñaaw, fi Lac de Guiers waxee du wax ju ñaaw. Xam nga wax ji mooy ñoom Lac de Guiers borom expérience la, mais Balla Gaye borom expérience la. Li am solo mooy bu ëllëgee bu ñu demee ba war a daje, boo laajatee Lac de Guiers du la ni Balla Gaye na ñëw ñu liggéey, bu dee Balla Gaye du ni Lac de Guiers na ñëw ñu liggéey. Dinañu wootante seen téléphone xoom nan la ñuy def. Mais école de lutte Balla Gaye dara lu ñaaw amu fi. Damay conseiller rek ña fa ne, te du ma tudd benn tur ñu naan diw la wax. Dama bëgg ña fa ne muy entre Mbës ak Lamine Golo ak Maguette Seck, surtout Maguette Seck. Maguette Seck, il est excellent. Maguette Seck, il est excellent. Maguette Seck, il est excellent. Bi Balla Gaye démarré numéro 2 à nos jours, Maguette Seck ma ngi ànd ak Balla Gaye di daj ci moom lu nekk, di magu Lamine Golo. Kon conseil bi ma leen di jox ñoom ñaar mooy nañu jàppoo te booloo. Lamine Golo, li Maguette Seck bëre moom bërewu ko. Kon Lamine Golo nay laaj Maguette Seck, def ko muy magam ak Mbës, ñu booloo téye école bi. Bu ñu demee ba am xalaat yu leen xaw a jaaxal, ñu ñëw ñun ñi di seeni kilifa, ñu teg leen ci aw yoon. Mais entre Lamine Golo, Maguette Seck ak Mbës ñoo bokk ndey ak baay. Kon bu fi kenn wax lu ñaaw, maa ngi koy conseiller Maguette Seck, di ko conseiller Lamine, di ko conseiller Mbës. Ay xale lu ñu am njàmbaar. Bi Balla Gaye génne àdduna ba léegi ñu ngi taxaw ci école bi di defar. Kon seytaane yooyu jóg bëgg leen féewale, maa ngi ñaan daal Lamine Golo xam ne Maguette Seck magam la, te Maguette Seck def na lu nekk ci école bi. Yàlla na jàmm am ci daraja yonent bi. Loolu lay ñaan ba nga laaj ma leneen.
Mais père, est-ce que xale yi tamit ci quelque part manqué wuñu ay mag yu nekk seen wet? Parce que école bi yàgg na fi, école mi ngi bëgg a diire te mosuñu ci dégg yenn détails. Est-ce que nekkul dañoo xaw a wéet benn côté, manqué ay mag?
Waaw, xam nga bu ma waxee lu baax ba pare waruma wax safaan. Conseil bi daal mooy nañu xam ne Balla Gaye ñun la fi bàyyi numéro 1. Man nekkoon magam, ñu nekk ñaari waalo waalo, jóge ca waalo ñëw fii. Man du ma bawol bawol, du ma njaambur njaambur, waalo waalo la. Man ak Balla Gaye bu ñu doon dem ñun ñooy bokk oto di dem bayek mu di sama magu bopp, ñu ànd ba Yàlla indi li mu indi. Kon wax ji ma ngi ci sama njaboot gi, du ma jël benn détail bu ñaaw di ko wax ci ñoom. Maguette Seck daal mooy magu Lamine, Lamine mooy magu Mbës. Ñoom ñett ñoo mag ci école bi. Xale yaa ngi seen gannaaw, nañu leen uuf. Mais Lamine na dem wiiru ji ci Maguette Seck, te Maguette Seck bëri na 21 combats, kon am na expérience su làmb. Bu leen kenn jaxase, nañu waxante lu rafet. Man loolu moo ma war, loolu laay wax ba nga laaj ma leneen.
Ku ci mel ne aussi Père Mbaye Samb, ku nekk xam na ko ak xale yi. Donc combat bi passé, coow li bi mu bëree, ñu bëri ñu est-ce que jotul ñu daal di jëliwaat Père Mbaye Samb mu jege xale yi, comme maîtriser na leen, yàgg leen gunge?
Waaw, xam nga Mbaye Samb, ñoom ñëpp ndem man maa nekk mag asama Mbaye Samb. Mbaye Samb, ñoom seen xol, seen xalaat yëpp mu ngi ci biir école de lutte Balla Gaye. Conseil bi ma jox Lamine daal, di ko jox Maguette Seck ak Mbës. Mbës nag ak Maguette Seck ak Lamine yëpp ñu ngi ñëw di ma seet si. Léeg-léeg nag damay ñëw ci stade bi rek, xam ni mbër mii di bëri mbëru Géejawaay la, du ma yëg, mais yooyu yëpp du ma metti. Bu ñu continuer ba ci kanam rek, expérience dina am. Li may wax daal mooy Mbaye Samb, Fallou Ndiaye, ñi fi nekkoon ñëpp, ñi génn àdduna, yàlla na leen Yàlla jéggal. Mais ñun ñii fi des, ñoom bu ñu amee lu leen jaaxal, nanu ñëw di nu laaj. Mbër yi bu ñu amee combat, ñoom nanu ñëw ni ñu diw am na combat. Mbër mi ñëw ci ñun ni ma père diw laay bëreel, wala mu wax ko Mbaye Samb, ñu jox leen sunu xalaat. Bis bu ñu ànd ak ñoom, lu nu Yàlla jox ñu jël. Mais man daal décidé wu ma di wax lu ñaaw. Man daal Géejawaay maa ngi fi ñaan jàmm, te jàmm rek moo fi am. Rassemblement wu dañuy dajale waa Géejawaay, Géejawaay mas ñu tàggali ko ba ne du ñu ànd. Ñi koy wax dañu bëgg lu baax rek. Kon yàlla na Yàlla def jàmm.
Géejawaay am ay espoir, ay xale yoo xam te ni ñu ngi commencé di luqeeku, ñu tudd leen ay espoir, ñu mën a jël relève bi tey bu fi mag ñi doo daa jëlee retraite. Ku ci mel ni ay ñoom Thiat Daouda Fall, ku ci mel ni ñoom Marley, ku ci mel ni également ay Jackson ak ñeneen ak ñeneen. Nan gisee xale yooyu nga xam te ne tey ñu ngi commencé di wane seen bopp ci làmb?
Waaw, xam nga ñooñu dañu jaar ci yoon wi rek. Mbër yooyu nga lim yëpp, seen bët ñu ngi ko teg ci Balla Gaye, seen bët ñu ngi ko teg ci Lac de Guiers, seen bët ñu ngi ko teg ci Gouye Gui, seen bët ñu ngi ko teg ci Marley. Amul benn mbëru Géejawaay mu ñàkk jom. Xam nga lu may ñaan ñoom Balla Gaye, lépp lu ñu amoon ci làmb, booy yii di départ, du ma nekk di détail naan ma Samba ak ma Demba, yàlla na leen Yàlla jox lu ko ëpp. Mais bu ñu bëggee egg fi ñoom Balla Gaye egg ak ñoom Lac de Guiers ak ñoom Gouye Gui, nañu def ñu ñoom Balla Gaye defoon. Ñun la ñu jëloon def ñu wéeruwaay. Kon xale yooyu nañu ñëw def ñu wéeruwaay, ndax ñun soxlawuñ ci ñoom dara. Li ñu soxla ci ñoom dara, li ñu soxla ci ñoom mooy ndamal Géejawaay. May dellu di révéler benn mbir moo xam dama koy bañ a fàtte.
Thiandoum, bëggoon naa nga laaj ma lan mooy sa métier. Bëggoon naa nga ma: Père Diaw, yow lan mooy sa métier? Wala nga xam lan mooy, xam nga lan mooy suma métier?
Su ma jumul, transporteur la ñuy wax ah.
Waaw, xam nga transporteur ñaari mbir da koy def: da ngay am xaalis jënd oto, wala nga dawal oto ba am ay oto. Man nag awma xaalis jënd oto, damaa dawali oto ba amee oto. Sama teraanga ji ma Yàlla jox, mu niiw ak mu tuuti, xam ne maa ngi ciy dépense di ci faj samay soxla. Ci kalandoo laa démarré, amee ay kalandoo ba am car rapide, ba tey Yàlla dogal ma doon transporteur, am ay tata. Tata nag dafa am lu koy joxe, xaalis du ko joxe. Pour may tontu kooku doon wax ni Jaw alalam fii la ko jëlee, man ñi ma xam ñëpp dañ ma wekk ci nangu liggéey. Man dama rayante ba jënd car rapide, di daw ba Ablaye Wade indi fi benn règlement ni dañuy changer parc bi. Règlement bi may waalo waalo dem bokk GIE waalo, rempli samay conditions, joxe sama këyit, ñu lebal ma oto ci 41 millions, ma daw ba fay ko. Ñu lebalaan ma oto ci 41 millions, muy 82 millions, ma fay oto yooyu di ci fortaatu, yor sama njaboot. Man sama njaboot màgg nañu. Su ma neexoon bàyyi joxe añ ak reer ak ndékki, ndax sama njaboot ñu ngi may defal lépp. Ki naan alalu Jaw ji fii la ko jëlee, fële la ko jëlee, pour ma leeralal ko ni ko amul benn nit ku ñeme taxaw joxoñ ma ni Jaw maa ko dimbali. Man benn nit ma mës a dimbali ci àdduna ci sama transport bii may def, jàppale ma ci alalam ak xam-xamam, muy ñaari nit: Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, muy jël alalam di ko def ci suma alal, ak Malick Gakou. Di ma woo ba ma ñëw, mun ma: "Grand, ban problème nga am?" Mu faj ko, yóbbu ma ci yonent bi. Kookoy sama rak Aziz Ndiaye, moo xam sama gëdd. Aziz Ndiaye sama kër gi daf fii ñëw di toog, Malick Gakou daf fii ñëw di toog, Ahmed Aïdara daf fii ñëw di toog. Man Balla Gaye, li ma séq ak moom, ànduma ak moom pour wut ci moom dërëm. Balla Gaye dinaa toog un an du ma ko woo te du ma ko seet. Li ma àndeek moom mooy maay baayam, jox na ma cër, mais man xaw ma talal loxo. Man surtout Yoro Jaw laa. Teraanga ji ma am maa ko liggéey. Na benn nit ñëw taxaw ni lii nga am maa la ko jox. Man surtout Yoro Jaw laa, liggéey rek laa xam. Kon mboolam koo xam ne yaa ngi dévier samay wax, yaakaar ni nii tama jox teraanga, man ki ma bind bind jaam yi, kooko ma jox teraanga.
Ci transport bi nga yàgg nekk moo la teral.
73 à nos jours ci oto yi laa ne. 37 at, oto bu ma yor maa la moom, même booy dagg di wadd maa la moom. Kon maa ngi sant sama ndey ja, di sant sama baay, te di wax rek ni na benn nit wax ni ku dul Aziz Ndiaye doo Malick Gakou, doo Baye Ndiaye, doo Bare Gueye, nga ni ma gis nga ma sa kër. Te ñooñu at baat laa leen di seet. Man du ma seet kenn, man Jaw du ma seet kenn. Aziz Ndiaye mii nga xam ni moom woon ni ma yaay sama mag, yóbbu ma ci yonent bi. Léeg-léeg mun ma: "Sa oto yi ban problème la am?" Man ko nangam la ma am, mu booleeg la ma am jox ma. Noonu la ñuy jàppalee nit. Mais nit doo ko gis muy gëm boppam di góorgóorlu, nga bëgg ko xaxar. Kon man tontuwuma kenn, dama bëgg woon réew mi rek ni leen limaam bi Yàlla ak yonent bi wee, Yàllaa ma ko jox ak sama njàmbaar. Maa ngi gërëm Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant sama rakk ji Aziz ak Baye ak Alaaji Malick Gakou.
Waa Seddo ak waa Sebbe nga faral di ko wax ci say kàddu, waa Waalo. Lan moo faral à chaque fois booy waxtaan rek terme yooyu di ñëwaat?
Waaw, maa ngi sant bu baax bi nga ma laajee Seddo, Sebbe ak Waalo. Man Alaaji Malick rek laa am, Sëriñ Babacar Sy rek laa am, Tiwaawan rek laa am. Këru diine yëpp nag bokk naa fa, ndax sama maam Yoro Jaw Booli Mbooj moo may Alburi Biram Penn Ñéeme doomam, may ko Buuna Alburi. Buuna Alburi, Yoro Jaw koy may doomam bu jigéen. Doom bu jigéen boobu am doom, ñu may ko sëñ Modou Moustapha Mbacké. Man maay mbokkum Sénégal. Su ma taggoon sama bopp rek nga ni leneen la. Man ku ni ma jàkk gis ni may waxe, xam ni ngarmee ma sonal. Kon mbaa ngi ñaan jàmm, di wax ni seedo dafay wax ku ñu wax Alaaji Jibi Géey bi nga xam ne mooy suma nijaay. Transport bii may def moo ma giide, tett ma, wax ma fi may jaar, sës ci man rëkk, dimbali ma ba àdduna bi xàmme ma. Bu Balla Gaye amee combat, Alaaji Jibi Géey moom day jël teraangam, alalam, dooleem di ko ci def. Moo waral Balla Gaye fu mu toog ma yox Balla Gaye bu bëggee daan danaan maa ngi gërëm waa Waalo, bu bëggee daan danaan maa ngi gërëm waa Seedo. Casamance fa la Balla Gaye Double Less jóge meññ ko, waaye Balla Gaye masta toog te waxul maa ngi gërëm waa Waalo, maa ngi gërëm waa Seedo ngir Alaaji Jibi Géey. May wax rek ni kaddu yii ma wax, lépp lu ci ñaaw na ngeen ma ko jéggal, lépp lu ci ñaaw rek na ngeen ma ko baal. Di wax ni Géejawaay jàmm rek moo fi am. Sunu combat bii ñu jëm nag, Contre Gris Bordeaux.
Lan lañ mën a xaar?
Lenn rek moo ma naqadi ci Balla Gaye: dafa bëreeg Gris Bordeaux, bëre bu metti, xeex ak moom, bëreeg moom ba temps bi jeex, mu duma ko, ñu jël victoire am jox ko. Te souvent Balla Gaye buy wax jël boobu victoire di ko cof, nit doo ko daan, ñu di la laaj nga di ko cof. Jàmbaar ju mel ni Gris Bordeaux, nga xeex ak moom 45 minutes, ñu jox la victoire, nga xeex xeex ba bëri bëri bi, ñu jox la victoire, victoire boobu ñu bëgg ko cof. Dama ni bu nu dajeetee wëlbit gàng lay doon. Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, ci dërëju Yonent bi, Balla Gaye di bu nu dégloo ca bis ba dox ci sunu ndigal, combat bi du def 5 minute.
Gris nee na kenn mësul toog ci dënnam.
Dama ni du ma tudd tur ndax Gris suma njaboot la, Modou Lo suma njaboot, Eumeu Sène suma njaboot. Xam nga lan moo gën a vulgaire? Ñu bëgg nun dirigeant yi di xastante. Man du ma xas Gris. Waa Fass nañu ànd entraîner Gris, andi seeni sëriñ ak seeni entraîneur, ñu ñëw taxaw. Ñun waa Guédiawaye ñu entraîner, yóbbu suñuy sëriñ ak suñuy entraîneur, boole suñuy xalaat pour bëre. Mais wax lu ñaaw ci benn camp du ma ko def. Mais Gris bis bu dajee teg Balla Gaye, dana xam ni golo ci ndigg lañ koy yeew, te naaru góor du daw ndong mbayar ba nga laaj ma leneen.
Kontaan nañ ci yow, Père. Xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Su ma tàggatoo mooy di bég ci Alaaji Malick Gakou. Laajoo ma ko nag, waaye bëgg naa mbërum Géejawaay yi, te lii bul ko dagg. Ñu gërëm Aziz Ndiaye bu baax, gërëm Baye Ndiaye bu baax, gërëm dirigeant Géejawaay bu gërëm maire bi mooy Ahmed Aïdara. Mais Malick Gakou, Géejawaay du ko fàtte mukk. Kuy takk ngemb ci réew mi, jox naa la xaalis. Kon mbërum Géejawaay bu ñu toggatee ci plateau, nañu gërëm Alaaji Malick Gakou. Alaaji Malick Gakou, gàcce ngaalaama. Maa ngi gërëm Waalo, di gërëm Géejawaay gi nga xam ne li ma doon ñoo ma ko def, di gërëm waa Seedo, di gërëm waa Caareen, di gërëm Fuuta yëpp, di gërëm Waalo yëpp, te di wax ni yéen waa Cekkeen ca Waalo, yéen waa Cekkeen ca Waalo, yéen waa Yaman, yéen waa Ndimba, Saara Laama, Bokki Neddo, Malla Malla Bamba Jéer, mbooloom koy Waalo Waalo, combat Balla Gaye bii na nga ci jàpp. Loolu nag loo mën a dagg bul ko dagg. Woo naa Waalo yëpp, woo naa Waalo yëpp. Waalo na ngeen nu jàppale ci suñu bis bii, ndax Balla Gaye dafa signé quatre combats. Premier combat bi mu ñàkk ko. Kon combat bii ñu ngi ñaan, même Gris Bordeaux sax bëgg na Balla Gaye daan ko, ndax yeneen combat yi oyof ci moom. Kon daal maa ngi ñaan ci daraja Yonent bi, Géejawaay yàlla na fi jàmm wàcc, te mbooloom lim fi wax mu ñaaw nañ ma jéggal, xam ne rek dama bëggoon mu rafet. Di gërëm Aziz bu baax, di gërëm Baye, di gërëm Baye Ale, di gërëm yaayu Aziz, ndax man lu ma am ci Aziz ak Baye seen yaay la. Ñaar ñooñu daal téye nañ ma te duma leen fàtte. Jërëjëf.
Très cher internaute bu Zarak Vision, mu nekkoon Père Diaw. Comme ni ñu ko waxee woon rek, mu ngi doon def sortie ci média yi. Tey nag ñu bëri ñu ko doon xaar, parce que nit la ko am te li muy représenté ci làmb bu weesoo Guédiawaye bëri na. Moom lañ ñëwoon seq moom waxtaan comme d'habitude rek, ci franc parler bi, ci dëggu gi ak koo xam te ne ay kàddoom du ko cof. Kontaan nañ ci moom trop. Mu doon waxtaan bu yaatu, waxtaan bu am solo. Di leen jox rendez-vous prochainement.